Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Kon ba tey rek ñu ngi ci suuratul An'am, toll ci suñu numéro 3, toll itam fi nga xam ne fi lay waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko laaj leen ana kan moo bind asamaan ak suuf. Muy diggante boo xam ne danañ fi gis lu mel noonu lu bari. Suñ boroom naan ko xul nee leen, xul nee leen, maanaam xul liman maa fi samaawaati wal ardi. Danañ gis itam qul lillah kataba ala nafsihi rahma. Danga gis itam qul agayrallahi attaxisu waliyan fatiri samaawaati wal ard, ak qul inni axaafu in asaytu rabbi, qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna min al musrikin, qul inni axaafu in asaytu rabbi. Qul yu bari yoo xam ne Yàlla moo naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne leen, wala mu ne ko laaj leen ne leen. Yu mel noonu bari na ci kanam. Dig digal bi ñu toll it, li fi nekk daanaka yéen wut ay maana yu xóot wala ay lu laaj ay détails yu baree baree bari. Ay aaya la yoo xam ne seen maana daanaka leer na ci kaw, soo ko waxee rek daal di koy xam. Te yu ci bari tam répété na leen ci yeneen béréb, moo tax daanaka mënees na cee bañ a taxaw. Fu mel noonu buñ fa egsee rek du jar ñu fay jël temps bu bari, incha allah. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul nee leen liman ana kan la ñeel maa lépp loo xam ne fi samawaati nekk na ci asamaan yi wala ardi ak suuf yi. Laaj leen kan moo moom li asamaan ëmb ak suuf. Waxoon na ci ginnaaw ne moom moom bind asamaan ak suuf. Waxoon na ci ginnaaw it ne moom moom asamaan ak suuf. Waaye kon day mel ne koy wax li nga xam ne moom la asamaan ak suuf ëmb ci seen biir. Loolu lépp sun boroom mooy ki ko bind te moo ko moom. Ndax bu dee juróom-ñaari asamaan feesal na ko dell ak ay malaayik, bu dee suuf itam noonu. Waaye loolu lépp moomeelam la, coobareem rek moo cay dox. Te ni ma ko waxe woon foofa, alamul malakut alam la boo xam ne maanaam ak womatu rek moo fa nekk. La fa nekk lépp ci topp Yàlla la dëkk, te duñu mooy Yàlla mukk. Walillahi miraasu samaawaati wal ardi. Mu ne xul nee leen liman ana kan la ñeel maa lépp loo xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan yi wala ardi ak suuf. Suñu tontu rek xul nee leen lillaahi, loolu ñeel na Yàlla. Yàlla mooy ki bind asamaan ak suuf ak lañu ëmb ci seen biir lépp, te coobareem moo cay dox. Yàlla moom nag kataba àtte na, mooy bind na ala nafsihi ci boppam arrahmata yërmande ja. Mooy Yàlla dogal na ci moom yërmande, maanaam dafa dogal ci boppam yërmandeem not li nga xam ne moom mooy meram. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci xadis ne bi nga xamee ne bind na mbindeef yi, inna Allaha lamma xalaqa al xalq kataba kitaaban indahu fawqa al arsh inna rahmati taglibu ghadabi. Am na riwaaye bu ne inna rahmati sabaxat ghadabi. Maanaam Yàlla dafa dogal ca boppam foofee ca arash wax ne sama yërmande not na li nga xam ne moom mooy sama mer, sama yërmande jiitu na li nga xam ne moom mooy sama mer. Ba ci beneen xadis bu wax ne sax sun boroom 100 yërmande yi nga xam ne moom la bind, 99 yépp daf koo téye ca moom, benn bi képp mooy bi mu wàccee ci kaw suuf. Nga xam ne li nga gis ci kaw suuf ci yërmande lépp, benn yërmande boobu rek moom la distribué, moo nekk ci kaw suuf. Waaye 99 yi yépp ma nga fa moom, mu ñu koy nige ëllëg ngir jéggal ñu ci suñuy bàkkaar, dugal ñu aljanna. Kon kooku buur la boo xam ne raxmaan la, raxiim la, yërmande neen la. Kon kooku dafa mel ne jiboog moom daal jëfewut. Na jaam bi góorgóorlu ci jëfe ndigalam, te bu ko ay rëcc rëcc dabee mu tuub rek. Waaw, mu ne kon nag dogal na ci boppam yërmande joo xam ne daf koo notal mu ëpp doole meram. Waaye mu jàll nag waat wax ne li wér te wóor mooy ëllëg yowmal qiyaam moom danañu dekkil ñun ñëpp, delloo ñu suñuy jëf.
Te mooy la yajma'annakum, giñ na ne dana leen dekkil, ilaa yawmil qiyaama, jëme ci bisub taxawaay boobu di ëllëg yawmal qiyaam, muy bis boo xam ne laa rayba, amul benn sikk sàkk fii ci moom. Wax na faneen ne wa anna saata aatiyatun laa rayba fiiha, bis penc luy dikk la, amul benn sikk sàkk. Wa anna Allaha yab'asu man fil qubuur, te la wiir te wóor mooy Yàlla dana dekkil mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bàmmeel yi, àtte leen, delloo leen seeni jëf. Moo tax ma ne laa rayba fii, bis la boo xam ne amul benn sikk sàkk, te lum nuru nuru lu la sore rek, jàppal ne lu la jege la, ndax lépp luy ñëw rek lu jege la. Daal ne allazina, ñi nga xam ne nag ñoom xasiroo, perte nañu, anfusuhum, seen bopp, fahum, ñooñu ñoom, laa yuminuuna, duñu gëm. Mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, loolu leen tax a perte seen bopp, loolu leen tax a dajeek alkande. Nee na ñooñu moom yi fi dana leen bett lool, ndax duñu gëm ne daal dekki ak fay jëf am na. Fahum laa yuminuun jooju mooy duñu gëm dekki. Ñoom jàpp nañ ne rek ku dee dee nga, waaye danañ xëy bis rek yewwoo ci seeni bàmmeel, duñ am lu dul rek jékki-jékki naan man ba'asana min marqadina hada, ana kan moo ñu dekkil ci suñ bàmmeel yi? Moom daal ndekete rek dekki nañ, yëpp ñu mukk ne danañ dekki, ana kan moo ñu dekkil? Jekki naan wa sadaqal mursalun, ndeke yonent yi kat waxoon nañu dëgg, ah lii de daan nañ ko dégg, waaye jëpp ñoon mukk daal ne bis bii tey dana am. Jàll wax ne wala ba tey ñeel na Yàlla maa lépp loo xam ne sakana dal na fi layli ci guddi wan nahaari ak ci bëccëg. Maanaam guddi gi ci la ak dal gën a bare, yëngutu yi ci bëccëg la ëppee. Muy wax rek ne lépp lu dal ci guddi gi ak lépp lu yëngu ci bëccëg gi, loolu lépp moomeel ak sun borom la subhaanahu wa taala. Wala hoo ñeel na Yàlla maa lépp loo xam ne sakkana dal na fi layli ci guddi gi, waaye rek wa maa taxarraka fi nahaar ak lépp lu yëngu ci bëccëg gi rek. Teewul wa nahaar da ko ataf ci fi layli, maanaam lépp luy dal guddi ci dal, lépp luy dal ci guddi gi loola Yàllaa ko moom. Waaye bëccëg gi it nga xam ne ci la yëngu gën a bare, lépp lu yëngu ci bëccëg gi it sunu boroom a ko moom. Woowa te moom Yàlla moomu as-samiix mooy aji dégg lépp lu ñu wax, al-alim te mooy aji xam lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf. Lépp loo xam ne ñu ngi koy wax rek tàbbi na ci dégg-dégg sunu boroom subhaanahu wa taala. Lépp lu ñuy jëf tam tàbbi na ci gis-gisam. Laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Sunu boroom mooy koo xam ne dara rek nëbbuwul ci moom. Mu jàll ba tey ne ko qul waxal yow Muhammad nee leen a xayrallaahi ndax keneen ku dul Yàlla attaxisu laay jàpp waliyan di ko def kilifa, bàyyi Yàlla mi nga xam ne faatiri samaawaati wal ardi moo bind asamaan yi ak suuf yi. Laaj leen ne leen ndax damay jekki di jàppe keneen kilifa di aj samay mbir ci moom ku dul Yàlla, ndax daal dama fi bàyyi Yàlla di jàpp keneen ku dul moom, loolu ëpp naa def. Waxu moom Yàlla yut'imu mooy ki nga xam ne mooy leele, ko am moo la jox, waaye wala yut'amu deefu ko leel, moom sukkandikuwul ci kenn te lépp ak ñëpp ak fépp moo sukkandiku ci moom. Mooy yut'imu wala yut'amu, sun borom mooy leele waaye moom kenn du ko leel. Mooy li ku sell ki doon wax rek ci 14 yi ci 14 février bi, maanaam Yàlla dundiwul dara te it dara dundalu ko, amut ci lenn lu mu aju baa mu wéer ci boppam di ko dimbandikoo. Digal gi ñu digal ñuy koy jaamu sax du loo xam ne dañ koy def ngir mu koy dimbandikoo, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sun borom bi mu ne bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko it, leeral na ne jaamu googu it defu ko ngir dolli koo ko ci nguuram wala dolli koo ko kàttanam wala dundi ko, déedéet. Ndax lam ca teg moom moo la koy wax, daf caa teg ne maa uridu minhum min risqin, Yàlla nëmmul ci ñun wërsëg ba tax mu ñuy digal ñu jaamu ko. Wa maa uridu an yut'imuni, nëmmul ku ko leel, soxlawul ak dund, Yàlla dara dundalu ko, ajul ci dara ak nekkam, ndax moom moo nekkal lépp te dara nekkalu ko. Kon suñ borom digal gim ñu digal ñu jaamu ko sax du luy dolli nguuram, tere gim ñuy tere ñu moy ko it du coy gënu suñu moy ko day màbb nguuram, déedéet.
Dimbandikuwul kenn, dimbandikuwul lenn, dimbandikuwul fenn. Waaw, waaye nag tiwul nag moom mooy as-samad, mooy ki nga xam ne moom ñëppay dimbandiku ci moom, léppay dimbandiku ci moom, féppay dimbandiku ci moom. Moo tax mu daane la aaya jooju, inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwatil matin, ci suratu Zariyat. Kon sunu boroom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom mooy joxe, waaye kenn du ko jox. Mooy ki mën a xañe it, waaye kenn mënu koo xañ. Mooy dundal te kenn dundalu ko, mooy rey te kenn mënu koo rey. Moo tax moom moo nekk li nga xam ne moom mooy as-samad, moom la ñëpp dëgmal ci seeni aajo mu di ko faj, te moom dëgmalut kenn ba lenn ci lennam. Ba tey mu dellu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul nee leen, ah man day inni, man day umirtu digaleef na ma an akoona ci ma nekk awwala man aji njëkki ki nga xam ne aslama jébbal na boppam Yàlla. Waaw, man day Yàlla rek laa jébbal sama bopp, te loolu mooy ndigal ci man. Yéen ñi rikk rek, wala takunanna bu leen nekk minal musrikiina di bokk ci way bokkaale ñi. Bu leen bokkaale Yàlla ak kenn, def leen ne man. Dellu ne ko xul nee leen inni man day axaafu maa ngi ragal in asaytu rabbi ndeem mooy naa sama boroom asaaba yawmin mbugalum am bis azimin bu màgg. Ne leen man day ab jaam rek laa ne yéen, maa ngi tiit ci sama bopp lool ci mbugalum Yàlla su fekkee mooy naa sama boroom ba def lu mu wërta def. Ndawul Yàlla laa ci yéen, waaye nag ab jaamam rek laa. Maa ngi tiit sax ci sama digganteeg moom su fekkee def naa lu mu wërta def. Sawara mbugal moom mu tudd nag la wax ne man yusrafa anhu yawma isin faqad rahimahu wa dalika al fawdul mubin. Man képp koo xam ne yusraf walbateef na mbugal ma xanhu walif ko yawma isin bu kerege yawmal qiyaam, képp ko Yàlla dox digganteem ak mbugal, kon kooku faqad rahimahu yërëm na ko, kooku yërmande Yàlla dab na ko. Waaye wa dalika loolu nag al fawzu mooy ndam la, mooy texe ga al mubinu ga aji biir. Ba tey mu jàll wax ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wax na dëgg. Nee na wa in yamsaska ndeem namm na laa jotal allahu Yàlla bi durrin ci lor, Yàlla bu la nammee laalal lor, fala kaashifa amul jenn aji wuñu lahu ñeel ko. Nee na sun borom day su dogalee ci yow loo xam ne lor la, amul kenn ku ko mën a défendre ba du egsi ci yow, illa huwa ku dul moom, moom rek moo ko mën a delloo ginnaaw. Waaye way yem saska bi xayrin bu nammee ci yow aw yiw itam na mu laa jotal aw yiw, fahu moom Yàlla qadirun ku am kàttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir mu mën a doon. Mi ngi lay wax na rek bu nammee jëme ci yow aw yiw, amul kenn ku tee yiw woo mën a egsi ci yow. Waaye bu nammee jëme ci yow ab safaan itam, amul kenn ku ko mën a gàllankoor ba du egsi. Loolu nag su ko nit xamee, xam ne Yàlla moom moo wax loolu, loolu ku mu leer ci yow rek tawxiid war laa yomb ak tawakkul ci Yàlla. War ngaa mën a daal di am tawakkul ci Yàlla bu baax, te xam ne sax ki gëm Yàlla loolu rek ko war. Wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun. Ki gëm Yàlla war naa xam ne lor ci Yàlla rek lay bàyyi ko, waaye munta bàyyi ko ci kenn ku dul moom. Ni nga xamee ne moom rek la mën a jariñ te kenn mënu laa jariñ ku dul moom, ndaka noonu itam moom rek la mën a lor, waaye kenn mënu laa lor ku dul moom. Mu wax ne wahu moom Yàlla alqaahiru mooy aji not ji fawqa ibaadihi ci kaw ay jaamam. Wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi mooy Yàlla moo not ñëpp ci qudratoom, mooy ki nga xam ne dara tëwu ko te dara jaaxalu ko te moo saytara lépp, mooy ki nga xam ne mooy almuhaymin, mooy ki nga xam ne moo xabdu lépp te dara faccut. Waxu moom Yàlla moom alxakim mooy ko xereñ ci ni muy jëflanteeg ay jaamam, waaye tam nekk alxabiir ku dañ kumpa ci lépp, mooy koo xam ne umpul kumpa ci dara. Léeg-léeg mu wax ko ne xabiirum bi ma taamaloon, ku dañ kumpa laa ci mboolem li nga xam ne yéen a ngi koy jëf. Dellu waxaat ko ne ko xul waxal yow Muhammad, laaj leen ne leen ayu shay'in ana man mbir akbaru shahadatan moo gën a rëy seede, Ana man mbir moo gën a mat seede? Bu ñu tontul nee leen xul nee leen allahu Yàlla de shahidun bayni wa baynakum. Yàlla rekk mooy ki mat seede dëgg-dëgg. Mu ne leen man day Yàlla laa def seede ci sama diggante ak yéen. Allahu shahidun bayni wa baynakum. Wa uxiya man nag wax yof na jëme ci man ilaya ci man haada alquraanu jile alquraan. Nee na lii nga xam ne maa ngi koy wax lu bàyyi ko ci sun boroom la, mu wax yu ma ko ma koy jottali ci yéen. Li unzirakum ngir ma di leen avertise, di leen xupp bii ci moom ngir ngeen deltu ginnaaw te gëm seen boroom. Wa man ak képp koo xam ne balaxa jot na ko, mooy ak képp koo xam ne kàddu yi may wax tam bàyyi ko ci sun boroom egsi na ci moom, ci lu mu fekke ci kaw suuf ak lu mu fekkewul. Maanaam daf leen wax ne leen yéen ana man mbir mooy seede ci li ngeen wax ci bëgg a dàq amuk Yàlla. Man day maa ngi saxal ne Yàlla lu am la te moom daa def seede ci sama diggante ak yéen, te li may waxit moom moo ma ko wax yu ngir ma jottali leen ko. Lii nekk loo xam ne bashir la mu ciy bégal ñi gëm te topp, lenn li nekk nadir mu ci xupp ñi nga xam ne ñoo génn ak topp. Moo tax mu ne wa uxiya ilayya haadha al quran, wax yof na ci man kàddu yi may wax muy alquran, li unzirakum ngir ma xupp leen bihi ci moom ngir ngeen wattandiku mbugalum Yàlla. Wa man balaxa ak képp koo xam ne sama kàddu jot na ci moom. Daane a innakum la tashhaduuna anna maa Allahi alihatan uxra. A innakum ndax yéen la tashhaduuna da ngeen di seede ne anna maa Allahi ndaka ànd na ak Yàlla alihatan uxra jeneen judul moom. Mu ndax yéen da ngeen a bëgg a seede ne daal am na jeneen Yàlla judul Yàlla. Yéen daal defu leen Yàlla muy kenn, jàpp ngeen ne am na keneen kuy Yàlla ku dul moom. La tashhaduuna anna maa Allahi alihatan uxra. Yéen daal da ngeen di bëgg a seede ne daal am na jeneen Yàlla judul moom, Yàlla daal du kenn. Ah, qul waxal yow Muhammad nee leen man de laa ashhadu, du ma seede mukk loolu. Qul nee leen innama huwa ilahun waxid, innama huwa ilahun waxid, innama huwa li am dëgg de mooy moom moom yi rek mooy Yàlla te jenn Yàlla rek la. Innama huwa mooy daf ko daal di tënk ci ne moom Yàlla moomu képp moom mooy Yàlla. Innama ji loolu lay liggéey. Innama huwa ilahun mooy moom dong moo nekk Yàlla te waaxidun kenn képp la, du ñaar du ñett. Kon alihatun uxra moom amut te duma seede loolu mukk. Laa ashhadu déedéet. Qul innama huwa ilahun waaxid. Wa innani te wir ne man day bari un ku dañtalu laa mimma ci lépp loo xam ne tushrikoon yéen a ngi koy bokkaale ak Yàlla. Ne leen wóor ne day set naa ci li ngeen di bokkaale ak sunu boroom. Sunu boroom jàll di leeral di ko wan ne ko ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi day bari na ci ñoom ñoo xam ne li ñuy weddi xam nañ ko bu baax a baax, te loolu mi ngi ci jublu leen ci yahuudi ak nasaraan yi. Ñoom ñi nga xam ne amoon nañu yonente amoon i téere, ñoom xam nañ sa mbir bu baax a baax, xam nañ ko sax nu raw niñ xamee seeni doomi bopp. Mooy allazina aataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum allazina xasiru anfusahum fahum laa yuminuun. Ni ko allazina ñi nga xam ne aataynahum joxoon nañu leen alkitaaba téere ba, muy yahuud yi nga xam ne amoon nañu yonente muy Muusa, amub téere muy Tawraat, ak nasaraan yi nga xam ne amoon nañu yonente muy Isa, amoon itam téere muy Injil. Ñooñu day buñ gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaarifuunahu danañ ko xam, yaarifuunahu danañu ko xam bu baax, kama yaarifuuna ndikk ñu xamee abnaahum seeni doom. Nee na ñoom day buñ gisee yonente bi danañ xam ne ndawul Yàlla lu Yàlla yónni la, te danañ ko xam nu raw ni ñu xamee seen doomi bopp yi ñuy jur. Te loolu wax nañ lu bari ne Abdullah Ibnu Salaam joxe na ci firnde, kenn la woon ci yahudi, te bi mu gëmee Yàlla doon na wax ne maanaam bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xam ne mooy kin jàngoon ci seeni téere. Moom sikk sàkkoo ko woon, daana egg ci wax ne ni ma leere ne ku Yàlla yónni la, léeriwu ma ni ndax sama doomi bopp yi maa leen jur wala déet. Waaw, ne sama doomi bopp yi sax mën na maa dute ci est-ce que maa leen jur wala juruma leen, ndax da ca daan teg ne jigéen bu ñu wéetee mën nañoo def lu leen neex, waaye sikk sàkkuwuma ci ne Muhammad mi moom Yonent bi Yàlla te mooy ki ñu jàngoon ci suñu téere yi. Moo tax suñu borom ne ñoom ñi jotoon téere day xam nañu yonent bi bu baax a baax, nu raw ni ñu xamee seeni doom. Allazina aataynahum alkitaaba yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum. Allazina ñooñu nga xam ne xasiro perte nañu anfusuhum seen bopp nag, fahum ñoom laa yuminuuna duñu gëm. Allazina xasiru anfusuhum, sun borom da koy wax léeg-léeg lu bari mu di ko jëfandikoo, ndax ki ñàkk gëm Yàlla ba alkane dab ko, kooku moo perte boppam, mooy la ko dal moom moo ko yóbbee boppam. Nit boppam la am ak tedd nga am ak suturaam akuk texeem akuk muccam. Loolu nag bu dummóoyoo sun boroom, ñàkk gëm Yàlla, ñàkk topp Yàlla, ba contraire yooyu dal ci kawam, loolu kon la ko dal day mel ni moo ko teg boppam. Moo tax muy jëfandikoo xasiru anfusuhum fahum laa yuminuun. Daa ci teg wax ne waman ana kan azlamu moo gën a mën a tooñ mi man ci ki nga xam ne iftara duur na alallahi ci Yàlla kasiban aw fen. Daa ne xoolal rek ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne day fenal Yàlla, di wax ci Yàlla loo xam ne du dëgg. Aw kadaba wala muy fenloo bi ayaatihi ci ay kimtaanam, maanaam ci ay ayatul quraanam, wala sax mu jekki di weddi waxi sun borom jii di alquraan. Innahu naka lay mbir day laa yuflihu du texe azzalimuna way tooñ ñi. Nee na ñooñu nga xam ne ñoo tooñ seen bopp day du ñu texe mukk. Waaye tooñ ñooñu it léeg-léeg sun borom jëfandikoo ne ñu tooñ seen bopp lañ. Lim naan inna Allaha laa yazlimu nnaas shay'an walakinna nnaasa anfusuhum yazlimun. Jàll di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñii di weddi Yàlla lii seen mbir ëllëg. Ne ko wa yawma naxshuruhum jamian summa naqulu lillazina ashraku ayna shurakaakum allazina kuntum tazamun summa lam takun fitnatuhum illa an qaalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ne ko nag unzur kayfa kaddabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kaanu yaftaruun. Wax na dëgg. Mu ne ko bàyyil xel rek wa yawma bis boo xam ne naxshuruhum danañu leen pang jamian boole seen. Mooy ëllëg yowmal xiyaam bu ñu dekkee ba ñu dajale leen ñoom ñëpp. Su ma naqulu topp ñu wax ñun Yàlla lillazina ñeel ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañu ak moom. Ñi doon bokkaale Yàlla ci kaw suuf, suñ boroom wax leen ne leen ayna shurakaakum, yéen ana ñi ngeen ma doon bokkaaleel, allazina ña nga xam ne kuntum nekkoon ngeen yéen tazamuuna di waxee ne ay Yàlla lañ. Ayna shurakaaukum, ana ñi ngeen ma doon bokkaaleel, allazina kuntum tazamuun, ña nga xam ne yéen yéen a nekkoon di wax ne ñooñu ay Yàlla lañ. Zaama boo ko jëfandikoo mooy loo xam ne ki mu wax, kiy wax li wax doonut lu nekk, wala bu dee lu mu wane ne da koo mën mënu ko, ci la ñuy jëfandikoo baatub zaama. Zaama allazina kafaru, alquran wax na ko muy wane ne ñi gëmut Yàlla nee na ñooy duñu dekki. Ñoom de nee na ñooy duñu dekki, mooy loo xam ne ki ko wax dañuy xam ne li mu wax nekkul, wala bu dee man-man bu mu woote ñu xam ne li mu wax mënu ko. Mel ni xale bu ndaw bu taxawoon ne dama lay dóor ba yeew la, loolu soo wëlbati ko di ko nettali nga ah moom de nee naay daf may dóor ba yeew ma, nga xam ne wax ji mooy ku la xool xool ko xam ne li mu wax mënu ko. Ci la ñuy jëfandikoo waxin wu mel noonu. Ah yéen moom ana ñi ngeen doon wax, ñi ngeen doon waxee ne ay Yàlla lañ, ana ñu ñoom ñi ngeen ma doon bokkaaleel. Ayna shurakaukum allazina kuntum tazumun, ana rek ñi ngeen doon wax naan ay Yàlla lañ di ma bokkaale ak ñoom. Suma ginnaaw ba it lam takun du nekk fitnatuhum seen fitna jooju illa an qaalu lu rek ñu wax ne wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Fitnatuhum foofu maxnaa mim yor mooy xujjatuhum, mooy bu leen Yàlla laajee loolu dañuy jéem a lay, waaye seenu lay du doon dara lu dut ñu naan ah waat nañ ci Yàlla mi sun borom ne nun day nekkuñu woon di bokkaale Yàlla kenn. Gis nga ni ñuy retiré woo di daw res di jéem a génn ca lañ façon, te loolu mësalu leen. Waaw duñ mën daal lu dul rek naan ah wallahi rabbina, nga xam ne léegi Yàlla mi ñu weddi woon sax léegi dañ koy far tudd di nangu ak moomeelam ci seen bopp, indi baatub uluhiya indi rububiya, daal ni wallahi, daal di giñ ci Yàlla tudd turam nangu ne mooy Yàlla, daal ne rabbina moom mi sunu boroom. Xanaa kon loolu tey la biñ dekkee ba xam ne caaxaan jeex na, ci lañ door a nangoo tudd nag di nangu nekku Yàlla gi ak doon gim doon Yàlla, di jéem a nangu itam moom gim leen moom.
Ba tax ñuy boole ñaari baat yi naan wallahi rabbina, ah ñi ngi waat ci Yàlla mi sun borom ne day nun day maa kunna mushrikin, nekkuñu woon di waye di ko bokkaale kenn, te fekk dañ doon bokkaale ak Yàlla, waaye loolu musulu leen. Waaw, sun borom ne ko nag unzur xoolal kayfa kaana kayfa kaddabu, ndaka la weddee ala anfusihim ci seen bopp. Kayfa kaddabu, xoolal ni ñu weddee ala anfusihim ci seen bopp. Ñoom ñoo doon wax ne Yàlla daal moom rek du Yàlla, di bokkaale Yàlla ak leneen, te ñu ñëw dàq lépp. Waaye wa dalla sànku na anhum walis leen maa lépp loo xam ne kaanoo nekkoon nan yaftaroona di ko duur. Lépp lu ñu doon duur ci Yàlla di ko wax te du dëgg rek, tey loola rëccu nañ ko. Waaye ndax dana leen tax a mucc? Déedéet. Moo tax weddi gi Yàlla ak yépp rek fii la yem, lépp rek fii la yem. Waaye foofu moom ko fa egg da nga xam ne Yàlla rek kay dëgg. Toll nañ tam fi ñu war a yëkkatee jataay bi, xam naa insha Allah.